Mbokku site internet Adouna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Ginnaaw nag bi ñu ko porté woon plainte rek ci affaire Sweet Beauté ak affaire Prodac ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko nag beneen plainte rek ñëwaat na daanu ci kawam. Ba tey bu ñu sukkandiku ci suñu naataangay Sénégal 7, ñoom nag la ñu daal di xamle rek moo di ex policier bu wuyoo ci turu Frédéric Napel, moom nag moo daal di yóbbu ki nga xamante ne nag moom mooy njiital opposition bi Ousmane Sonko fa mbaxana doone benn. Moom nag lam koy toppee jamono ji rek mooy jël vie jàmbur, mettre ko en danger, après ak woote li nga xamante ne nag moom mooy meurtre ci Sénégal, fausse accusation ak li nga xamante ne nag moom mooy diffamation. Plaignant bi nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataangooy Sénégal 7, daal dinañ koy déggul rek niki démb ci talaata ji, yemoo ko 18 ci weerum avril. Wante nag ki nga xamante ne nag moom mooy police ba nag daal dina koy déglu. Mu mel ni rek jamono ji ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko daañu ko convoqué waat nag fi nga xamante ne moom mooy unité d'élite bu police nationale. Leader Pastef bi nag dina dem wuyu ji yooyu les accusation bi nga xamante ne nag Frédéric Napel di ex policier rek moo ko daal di déposé ci moom mi.